Surtout Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man dana noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur Elton kal bi daa sori da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama ay waay Samba.
Non, fay naa la Seck Ndaanaan.
Indee mbër tey.
Non, mbër tey ni ma ko indee victoire.
Moussa, maa ngi seen dëkk nii na ana sa doom lay. Waaw, mais man damaa tiit ndax man pour man Thiès lii perte ngeen ko. Mais population bi saa fi génn tey ci Thiès loolu perte la. Mais nu ngeen ko waajalee? Ousmane Gandigal day ndaanaan gëj gëjul ci géew bi, saa fi gëj ci géew bi, nan ngeen ko waajale?
Waaw, préparé rek comme ni daan préparé combat bi yëpp rek, te préparé ci dal ak teey, yaa may dégg, ak confiance ak xel mu dal loolu nag. Barke Serigne Touba Mbacké, amuñu lenn luñ ciy tiit wala luñ ciy ragal wala luñ ciy dutee, parce que Safi ñun xam nañ ko bu wér, ndax dañ koo yar, jàngal ko lépp depuis ba muy xale, duggagul ci làmb ba mu dugg ci mbapat ba loqeeku ba doon champion tey di bëri ay grand combat.
Combat bërëm dóor mu daanu mën na ci am.
Lépp mën na ci am.
Ana Baba Galleh?
Waaye Baba Galleh nii ci biir.
Oh, xoolal ma xale yi nital ma. Safi ngoog ngay seen. Oh, xoolal ma ndaanaan loolu ngay seen.
Thiès ñëpp ñi am combat Thiès ñëpp yàlla may.
Samba Law be ngoog, Samba Law be ngoog. Ànd ak Baba Galleh, kaani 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 mbër nuyu naa la.
Waaye fay naa la grand.
Gëj na leen a gis.
Waaye sant yàlla yonent bi, di sant waa école de Omar Diko, ndax lii lépp Omar Diko la rek. Di koy ñaanal yàlla fa mu ne, yàlla na ko yàlla xare àjjana. Safi nag sunu rak, sunu moroom la ñu. Dañ koo teg mag te du mag. Ñu ngi koy ñaanal yàlla combat bii te ñuy daan di ko Omar Diko la ñuy may lii. Omar Diko la ñuy may lii, sunu grand boobu nga xamante ni lépp lu xew Thiès, képp ku fi takk ngeen moo la moo tax nga doon tey.
Ba ñëw fas kanamam indi beneen regard lan la.
Safi ñëpp dañ ni mag la, Safi du mag, dafa teel a bëre. Man ak moom a yem rek. Ma koy ñaanal yàlla, yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed, ci barke Sëñ Saliou.
Mais Safi lu waral kiloot bi Safi? Safi lu waral kiloot bi Safi?
Non, tey Safi du wax.
Safi lu waral kiloot bi?
Maay wax tey, tey man maay wax tey.
Ndeysaan indi na ana cosaan tey. Xool ko xale yi. Gis nga ko noonu. Mi ngi joxe ay ordre moog la groupement mobile d'intervention. Xam moom fair play la woon. Alaaji Moustapha. Alaaji Moustapha tey sama yaram daw na. Xale ma xale Alaaji Moustapha Ndiaye.
Xam nga Safi Seck Ndaanaan day xale boo xamante ni kenn du ko jàngal bés. Ndax dafa woote ci mag ñi ci ginnaaw Amady Ko la nekkoon ba tey mu am li nga xam ne loolu la. Soo xoolee rentrée bi nga xamante ni rentrée na ko rek, nga gis ni nga xam ne noonu la solo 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 cosaan indi li nga xam ne moom mooy démb, nga xam ne Safi lii mu def nii da koo doon te mbër nag njàng njàngaan boo mokkalee ber sa daara ber na daa mën na mokkal na rumux. Moo tax bu beree daaram tey ak xale yi ginnaaw Omar Diko tey nga xam ne écrit ba ña fa mag bokk na ci ña fa mag tey jii boo xoolee entrée bi mu def rek ak xale mi ne.
Maa ngi seen Seydou, Seydou la. Ah, Seydou mii tey am na lu
Dëggal boppam, combat bi du yàgg, dañ koy door mu wàcc. Lekk na loo xamante ni après loolu na bar ci moom.
Loolu.
Rawalul maam ko indi.
Safi Dieng.
Noo ko gisee?
Safi pare na. Safi suñu entraînement moom. Mais boo xoolee Safi tey jii xam Safi pare na. Te incha Allah Ousmane Gandigal na xaar Safi, Safi nga ñëw de. Du yomb.
Xale yaa ngi noonu waa Mame Fall Moussa Kay, Moussa Kay, Moussa Kay, Moussa, Moussa ndaanaan lii mooy magu building. Moussa Samba baa ngi nii, kii mooy magu building ma jàkkaarloo boo jaxaw takkusaan gu rëy ga. Champion, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, sant waa Thiès gépp, waaw.
Mais Samba, mu mel ni lii namoon nga ko yow.
Waaw, lii namoon naa.
Ndax yow Thiès da nga fi am wàll woo xam ba nga demee ba tey ñu ngi jooy. Tey nga lëngu sa doomu ndey indi ko muy Safi Dieng. Ma gis ko tey mu def kilote nag mel ni ku wane état de physique am lan la.
Waaye dëggal non, Safi moom combat bi moom vraiment sur combat la. Combat bi moom a tax a jóge Amérique ñëw. Xam nga dama jóge ba New York ndax combat bi, ndax Safi sama doomu ndaw la. Combat bi ñun ñoo koy entraîné te vraiment gis nañ ci moom état boo xamante ni ku dul Ousmane Gandigal sax bu ko Safi jàppee lamb ji du doy.
Mais mu gëj ci géew bi, Ousmane Gandigal di penseur. Safi bien vrai que ne xeex la, mais gëj ci géew bi lan la ko mën a jural?
Non, Safi xale bu ndaw la, kii du gëj ci lamb. Man maa ngi gëj naa ci lamb, mais moo duggaatoon ci lamb nga yéemu.
Ah bon?
Waaw, wër na Serigne Touba Mbacké. Safi ngeeg doole mi ngeeg bëri ji. Waaw, lu leer laa yow.
Mais combat moom Ousmane Gandigal séntu nañ ci door mu daanu.
Waaw, door mu daan mën na ci am de. Safi mën na koo door mu toog de, ndax ñu koy entraîné lu doy waar. Waaw, mën na koo door mu daan, mën na koo jàpp daan ko jël bu rëy a rëy.
Kooku mooy Babou. Ah, Samba Laobé ngi noonu.
Nga xam ne booy Thiès yi ñëw nan bu dugg see.
Barke Serigne Touba, bu dee buñ ko jàppee dina xam ne
Mais ci weer wi ngeen am ñaari combat war a kii dem le 4 avril, kii bëri le 10. Écurie bi loolu nan lañ koy préparé ak di xaatam le 10 ak le 11 muy mbappatum Seck Ndaanaan mi, nan ngeen di waaje loolu?
Waaw, loolu moom jaaxalul gars yi, loolu moom jaaxaluñu wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax parce que yàgg na fi gars yi dañ daan parendoo ay lu mat 3 combats wala 4 combats, waaw, ci même mois bi. Kon nag lii moom bu ñëwee rek du ñu jaaxal. Waaw, du ñu jaaxal. Waaw, dañuy liggéey rek li ñu war a liggéey, ànd ak suñu grand frère Modou boobu ba tey ñoo ànd di entraîner. Waaw, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaw, di ko ñaanal ndam daal ci combat bii nii, ndam lu seddu guy. Waaw, di ñaanal suñu bopp tamit ndam incha Allah.
Xaar ci biir.
Waaw, baax na waa Seck.
Seck.
Wala ziar naa la. Tranquille sama gars.
Ah, xam ngeen ni Safi.
Safi lépp ñu yaa fi ne.
Yaram wu tàng lool. Ku ko gis xam ni dëgg la doo la fi jëf. Champion bu mag baa ngi noonu. Safi Dieng.
Dëgg xamoo ko Ousmane. Xale bii lañ jox laay goote mu tëgg ko. Gone ak équipe nationale jaa ngi nii. Ay Ousmane loo nar Safi neen da lay duma nga wadd. Waaw waaw, bis bu mag baa ngi noonu. Félicitation Sidi Diakhaté. Yow nee naa la bu la Thiès amul woon lamb du fi daal. Yaa dekkal cosaani barabara, yaa dekkal cosaani Landing Njambe, oh yaa dekkal cosaani Boy Niang. Sama xol seen mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu ngi jëm le 10, le 10 avril fii ci hippodrome Ndiaw Macodou. Ana kan moo ñu woo? Le promoteur de la capitale du rail. Drapeau ndaanaan lu mag li ci réew mi, drapeau journaliste bu mag bi ci réew mi, ki nga xamante ni social réew mi yëpp xam nañ ko ci, fait divers réew mi xam nañ ko ci, muy Ndoye Bane bu TFM. Mbokk ndey Mouhamed Ndiaye, mbokk ndey Mouhamed Mami mi nga xam ne doomu Thiès la. Kon Sidi, félicitation ci jëf ji nga def, delloo nga mbatt ca ndaala. Doomu Kajoor nga tudde drapeau, Lambaay Lambaay nga tudde drapeau, waaye doomu Sénégal nga tudde drapeau. Lu ci gën a neex, ñaari ndaanaan yi nga lëkkale ci gën tàkkusaan. Safi Dieng mi nga xam ni, waaye xale bii nga xam ni kii terrassé mbëri Thiès muy laay goote, jox nañ ko ko ci tàkkusaan fii ci hippodrome Ndiaw Macodou mu tëgg ko tikk. Moo tax Sidi ah.
11 combats Thiès, 11 victoires, musul daanu.
Léegi nag wuré wa dem na këng waxe mag dem nañ caali. Safi dañoo guddee, da nga koy dalal wala yaa koy dalal? Moo lay dalal. Ousmane, noo ko bëggee? Ousmane, maa ngi lay nuyu.
Waaw, damay sant Yàlla d'abord, julli si Yonent bi, gërëm sama ñaari waajur, di nuyu ñu ne si salle bi yëpp. Ñu ne si salle bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu góor, jigéen, mag, ndaw. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Toogaay bi yàgg na trop, xam naa ne namoon ngeen làmb, li commencement la rek. Bon, xam naa ne làmb ja mooy dàq incha Allah. Di nuyu Père Sidi Diakhaté bu baax, di ko sant encore une fois, di ko gërëm, ndax Père Sidi dama bëgg waa Thiès yëpp ñu jàppale Sidi Diakhaté, parce que ku mel ni moom amatul fii ci Thiès. Kon donc nañ leen jàppale Sidi Diakhaté, suñu papa ju baax ji. Di nuyu sama staff bi ma àndal, le grand champion Gilles Sali, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu Xaadim, ñu koy waxee Gandigal numéro 2, incha Allah maa ngi koy nuyu di ko bëggee. Di nuyu sama président fan si club Mamadou Diop, maa ngi koy ziare bu baax. Di nuyu waa Gandigal yëpp bi ma jógee, di nuyu waa Sali, di nuyu waa Ngaparou, waa Guéré, waa Ndayane, waa Popenguine, di nuyu waa campement Ngekoox, di nuyu waa Mbour, waa croisement Sali. Maa ngi woo ñëpp si bés bi incha Allah le 10 avril, ñu ñëw jàkkaarloog Safi, gaa yëngal si kaw, ma yëngal si suuf incha Allah.
Ajo Safi, jigasil nga nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan. Nuyu nañu la.
Aouzu billahi mina seytaani rajimi. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azimi. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ñaaral ñëpp jàmm. C'est que tey mbëru askan wi mooy wax ak tey.
Muy kan?
Safi Dieng mbëru askan wi la, mbër mi nga xam ne Thiès ñëpp ko bëgg, Sénégal particulièrement. Ousmane Gandigal, par mesure de respect bi ngay wax dama la déglu, déglu baax li ma lay wax. Vraiment dama lay remercier parce que tamit bu la neexoon doo bëre ak man. Ma lay saluer ci courage boobu nga am. Di la wax ñetti baat du tuut te bëriwul. Yàgg ngaa lam mais dajoo.
Fan lay daje?
Le 10 incha Allahu rabbana. Di woo Thiès gépp ci fair play. Di woo Thiès parce que Sénégal suñu Sénégal la, ñun ñoo ko war a defar. Waruñu taal puno, waruñu sànni xeer, waruñu dajj bitik, waruñu yàq ñi nga xam te dañu ñëw Sénégal pour investir fii. Ku am lu la métti ngay jeune, demal nguti carte nationale, xaar élection am. Ma carte, ma voix. Bi gi des mooy ay jeunes lañ, suñu Sénégal ñoo ko war a tabax. Man mi wax ak yow en tant que intellectuel, je suis bachelier te bureaucrate la. Man yaakaaruma ci lamb pour tekki, je pèse bien mes mots. Y a des gens ici qui peuvent me tenir témoin. Tey jii boo ñëwoon sama bureau pour me recevoir la, da ngay ñaan audience pour me recevoir la. Tu vois, par ma voix may remercier tous les Thiessois de natif. Ñun ay nitu Thiès lañu et on est fiers d'être des Thiessois.
Ousmane Gandigal, Safi ngi lay sous-estimé. Da ngaa ñëw Thiès, Ba nga ñibbi faroo say dàll. Nga fas yéene ñëwaat Thiès le 10. Safi fas yéene la sous-estimé. Kii dalaa yaba ah.
Waaw, xam nga dañu ne làmb discipline la. Tey waruñu daje si biir géew bi fii nii. Ñuy bégal fans yi, muy génne ay saaga ndey di ma ko saaga, du yoon. Non, non, jarul nga may pis. Beaucoup de respect.
Loolu waxi mbër la. Man taalibe laa, man xayta fal xayta morom bi si jaay jëmba séeréer ma jigéen.
Taalibe nga warooy saaga, taalibe nga waroo saaga. Boo respecté say waajur.
Lii c'est damay wax, lii bataille psychologique la. Lii bataille psychologique la. En tout cas ñaari baat laa lay wax. Tàmm nga di bëre.
Bàyyil, bàyyil mu wax, bàyyil.
Non, non, jeexul, moom moo ne discipline.
Lañ jëm ci combat bi, Ousmane Gandigal, da ngaa ñëw Thiès. Dajeeg rakki lay kii di Safi Dieng, ngeen match nul. Nga fas yéene ñëwaat nag, loo nar ci Safi Dieng?
Safi la may nar si moom pare na.
Muy lan?
Lépp. Kii dama koy sant bu baax comme nu ma sant.
Ousmane, waxal ci combat bi, yaa ni Safi matul mbër.
Déggoo li ma la wax. Suma père Sidi Diakhaté.
Waxal li nga waxoon, yaa ni Thiès yaay roi des arènes. Wax doo ñeme li ngay wax.
Man de
yaa ko waxoon yow. Yow une minute laa la may. Barki Cheikh Moudou Moussa Fall, foo nekk ma fekk la fa. Li nga wax dafa ñaaw. Thiès ay mbër lañ fay nekk, man kese nekk fi mbër. Samay rek a ngi nii. Dox nga naan Thiès amul mbër. Yow foo teg loolu? La moo tax nga naan Thiès amul mbër? Thiès ñaata écurie fi ne? Man bokk naa Thiès ci mbër yi fi gën a cuune. Te dàqoo maa bëre yow. Kon nag nit ki sooy wax da ngay sóoraale say rakk. Suñuy rakk dañ fay nekk.
Mais da ngay déglu, da ngay déglu.
Loolu li mu wax dafa ñaaw.
Mais da ngay déglu. Waxuma la Thiès, waxuma la Thiès amul mbër. Mais dama la ne Thiès man maa fi roi des arènes, daanaguñ ma fi. Am naa si droit, non? Voilà, noonu la demee. Yow nag Yàlla boole na ma ak yow. Bu fekkee la ngay woote dëgg la si yow, bu jour baa nga wane ko mu jeex. Maa fi roi, loolu sama baat ca kaw.
Safi, wax jooju leer na, li mu wax leer na. Kenn musu ko fee daan, ndax yaa koy daanam déet?
Seck, Seck, c'est moi, c'est moi, je dis que c'est pas lui qu'on cherche. Le meurtrier recherché ne se dit jamais je suis là. Ousmane, le chien aboie et la caravane passe. Moi, je suis pas ton égal. Je suis ton plus et toi, tu es mon moins. Su ma la jàppee, barki Cheikh Modou Moussa Fall, boo dawul, soo dawul, di nga gis loo xam ne ci àdduna mosoo koo gis. Maa ngi woo ñi may jàppale ñëpp. Kulu séeréer noon, saafeen, ndutu, séeréer siin, séeréer saalum, di woo ñëpp. Ku wax ni fogole seereer min Safi Dieng salmine mon ko combat yakar o kono Ousmane Gandigal ko mburum maafe, ko masil ko laygote, ko masil ko Aydara Karara, ko masil contre Isma Diarra. Kon billahi yakar o wegno Ousmane Gandigal ba daanu. Olof le 10 mënoo ñëw, mënoo échec. Maa ngi koy giñ ci baaxu Yàlla, Yàlla ma Yàlla lafal cat, lafal la cat. Te Ousmane ma lay ñaan, bul bëree ay combat 3 mois. Daasal rice ba daas rice. Supporters yi dañoo yàkkam dina bëgg a ñibbi. Ma libéré supporters yi. Ousmane Gandigal, Safi ngay waxal, man homme de défi la, homme de défi pour relever défi.
Aco leer na, Ousmane Gandigal, loo wax wa nga woote?
Waaw, di woo Amadou Sow Guèye Sindia. Wax dëgg fa Yàlla moom, mu ngi may jàppale bu baax. Amadou Sow Guèye mu ngi jàpp samay combat bu baax a baax. Du nuyu monsieur le maire Thierno Diagne, du nuyu monsieur le maire Ousmane Gueye bu Saly, du nuyu monsieur le maire Mamadou Mbengue bu Ngaparou, di nuyu Sadibou bu Ngaparou, di nuyu Papa Issa Gueye Diop bu Ngaparou, di nuyu waa Ngaparou yëpp, di nuyu waa Saly, di leen woo si bés bi ñu ñëw soutenir ma. Jarul ñuy def dara, jarul ñuy sonn, jarul ñuy xeex, jarul ñuy xuloo. Nañu mobiliser wu rek ñëw yëngal si kaw, ma yëngal si suuf. Safi si kàttanu Yàlla bu bés ba du gis jël bi.
Safi doo gis jël bi, wooteel.
Ci du Yàlla du yonent.
Koy woo.
Doo Yàlla doo yonent doo xut bu saman.
Wooteel.
Maa ngi woo waa Thiès gépp, képp ku nitu Thiès. Parce que dafa am benn proverbe buy daw ci télé yi ak site internet yi. Ñun ay Thiès waa lan, on est fier d'être des nitu Thiès.
Génnal, génnal.
Non, précise li may wax dafa am solo. Parce que fan yii ci téléphone yi dafa am benn lu ñu jël di ko ñu ko jagleel ñun waa Thiès. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy maa ngi woo Mouhamed Ndiaye, di woo monsieur le maire Ousmane Sarr ak soxnaam, di woo Baye Laye. Yaa ngi dégg? Di remercier sama arrêt Jakarta yi. Arrêt Jakarta Angle Mor Joxeer, maa ngi leen di gërëm. Arrêt Talib Bees, Lam Fall, Don Bosco, arrêt Rayba, arrêt Mamadou Dieng, arrêt Soweto, mafia bi diggu Tivaouane, maa leen nuyu. Di nuyu Ismaïla Teranga Bass, Serigne Modou Seck, Soban Deko, Momo Dieng ak Momo Diop et Matar Diop, ñi nga xam te ñoo jàpp ci banderole yi ak billets yi. Jatu Mbeng rek ko Ablaye Mbeng Fito l'international. Mamadou Seck, président des tailleurs, maa ngi koy ci combat bi. Di gërëm Samba Lawbe ak ñi mu àndal ñëpp ak mbokki Lawbe ñëpp, di gërëm équipe bu santé jàpp nañ ci combat bi. Bi ki topp di gërëm le maire Aliou Sow, maire zone ouest. Bi ki toppaat mooy di gërëm Mouhamed Ndiaye, le jeune milliardaire de Médina Fall, doomu Alaaji Mor Jaxat Ndiaye gi. Ki nga xam ne li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko cat juutu, wan ko ginnaaw fépp, parce que moom suñu xarit la, suñu doomu ndey la, suñu lépp la. Di woo professionnel yi nekk Thiès yëpp, Sidi Sarr, ah Vito Mbeng, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Ousmane Gandigal, ngir Yàlla war a suule, bàyyi di bëri combat 3 mois mag nga.
Mag di bëri combat rapproché tiri.
Dégg na ko Ousmane koy woo.
Waaw, di woo waa Grand Yoff, di nuyu waa Grand Yoff, sama école de lutte, maa ngi leen di sant bu baax, waa Grand Yoff mbooloo. Di nuyu sama kër waa Ndioufène bu Grand Yoff, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di woo waa Grand Yoff ñu mobiliser wu ñëw Thiès, incha Allah.
Looy def?
Aco photo de famille, joxante leen loxo.
Du joxe loxo, dafa ragal ndox.
Tournel jàkkaarloo caméra yi. Kuy ñëw ca lamb ja kirna bu la topp. Lamb jàngoog le 10 avril fële ci hippodrome Ndiaw Macodou, ñu ngi ciy woo ñëpp. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Le Sens Prestige vous remercie.
Surtout Armand Diouf mi ngi. Ma koy rokos jaasi ko rokos la man bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man tey noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko maa du la tuur Elton kal bi daa sori da loolu tëgg mboot door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama ay waay Samba.